Ah, waa.
Gis nga ko?
Waa.
Sama sœur moo koy yónnee sama jëkkër.
Wuy sama ndey.
Sama sœur bi ma bokkal ndey ak baay, sama grande sœur, ma yónnee lii sama jëkkër. Gis nga?
Sa sœur mooy def vidéo bi?
Mooy def vidéo yi di ko yónnee sama jëkkër. Barki démb ndax sama jëkkër dañoo demoon Corniche doon doxantu. Léegi bu ñuy ñibbisi ñu jaar Soumbédioune. Allo?
Yow rek je suis choc bar Collé. Dindil haut-parleur boobu, s'il te plaît.
Allo?
Waaw.
Ñu jaar Soumbédioune pour dem lekk ay jënu jën, ay lakku jën, genre yooyu.
Waaw.
Léegi fi mu doon fayee Wave bi rek, ñu ko ne ko fi nga gaari sa oto baaxul. Mu doon dem. Bi mu demee jox ma téléphone am, ne ma defal paiement bi. Ni mu doon defee paiement bi rek, ma gis message ñëw. Ma ne heure bii minuit ma dugg, muy sama sœur. Ma dugg xool ci photo yi, ndekk ñoom ñaar lu ne la ñuy def, ay rendez-vous lu ne la ñuy joxante. Te ñoom ñaar sama xel mus na tey ci ñoom. Allo?
Yow rek laay déglu, xarit.
Ma waxoon ko sama tante bi ñu yar, kooku ne ma ah, sama mag la rek, mais fréquentation yi ngay bañ. Parce que sama sœur chaque fois day ñëw sama kër, te ñoom ñaar dañuy bëri lu ne la ñuy def, mais man musuma ci woon ñaaw lii. Après
Mais noo ci ñaawee njort, ma chérie? Loolu kay kenn du ci ñaaw njort.
Après laa ci ñaaw njort, ma wax ko sama ki ma yar, ne ma loolu du dara, sa sœur la. Mais sama xel musul dal ci ñoom ñaar. May bés si lii de laa gis. Ba tey nag waxuma, waxuma, defuma, defuma dara. Lii laa ci am, lii laa ci am. Gis nga nit ñi nañ moytu may besti, ndax kenn baaxatul, kenn baaxatul. Du sœur, bàyyi leen seen xarit yi wala seen même sœur, même yaay, bàyyi leen ñi ngeen di woo seen kër yi ñu ñëw. Bàyyi leen loolu. Jamono ji wóoratul. Ku bëgg am sëy bu baax, sorel ñëpp, muy mag muy ñëpp. Lii laa mun a wax. Merci beaucoup. Sama xol nag dafa jeex. Merci.
Wayu si quatre vidéo la ndaw si envoyé, waaye vidéo bu yow bu ma woo, waaye bàyyi ma ma xool vidéo yi ba pare. Laa ilaha illallah. Wuy sama ndey, wuy yaay. Ba pare, c'est pas pour dire hein, mais sa sœur bi anam bi rafet na de, wala bu ma wax loolu, ana bi rafet na de, mu diw ci nag la de lubrifiant, ana bi di briller ba pare set wecc, da koo épilé ba mu set, rafet na de. Ñu ko ra oui. Ouf. Anam bi rafet na, waaye tuun gi ñuul na de. Aana bu xees ne ko buy diw aana ba mu fàtte tuun gi, waaye bu naanees gi mun nga yor aana bu neex bii, aana bu set liis xees pecc, ba pare ngay fàtte booy diw diwaalee sa xàpptaat yi, mais.
Bési ni ma tëddee ci néeg bi, dafa mel ni man moom bu rombee day mel ni man xaj laay gis.
Ah, pardon?
Bu rombee, wallahi azim, bu rombee moom day mel ni man xaj laay gis, xaj.
Xaj bu lan yow?
Je te jure, besti, xoola, bu rombee day mel ni xaj, kanamu xaj. May attends man.
Sa kanam gi may gis kanamu xaj. Wax dëgg Yàlla, lan laay toogati foofu? Mais dinaa jël sama sac, soit ma ne la dama am décès wala je sais pas, mais kër gi dama du ma yow dangaa am sax ba bay toog bay fanaan ak moom, bay fanaan ak moom ba nga veillé guddi gi yépp. Mais lii mooy lan? Man keroog ba ma gisee sa kanam gi laa la xaw koo njortu, laa la yooyu duma ko toogaale, xalaataalewu ma ko. Tapet laa ni nga may gis nii, xalaataalewu ma ko. Ay affaire de jinne, ay affaire de rab ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla, dugguma ci, dugguma ci sérieusement. Kanamu xaj, yow nga gis kanamu xaj ba pare nga fanaan ak waa ji ci benn lal, mais lii mooy lan? Waaw.
Man daal dama am benn problème, je suis malade en fait, ma bëgg a ñëw nag traité cas bi. Man, j'avais connu un gars sur benn site de application, site de rencontre bu commencé te duma àggali. Léegi man ak le gars bi ñu xamante boobu dafa nekkoon Sénégal en fait. Léegi man bi may envoyé message ci application bi, boobu fekk na man tontuwuma woon daal. Gisul sama message ba nu muy jugee Sénégal di ñibbi dëkkam. Après bi ñu échangé, ñu waxtaan, mu ne ma yónnee ma say photo, mu ne ma dommage que ñëw naa te gisante wuñu. Ma ne ko ok, prochaine fois. Xam naa bi ma ko yónnee sama photo.
Lan la, sénégalais la?
Sénégalais, mais sénégalais d'une partie, yaayam sénégalaise, mais papam duma àgg ci beneen nationalité, mais Afrique. May bés yi le gars bi ma ko yónnee sama photo nekk mu gis ko daal di intéressé wu, mu ne ma t'inquiète, man moom je vais venir uniquement pour toi. Ma ne non, kii nan la mën a ñibbee 2 jours avant mu bëgg ñëwaat? Ma ne ok, amul benn problème, loolu intéressé wu ma. Après si la ma laaj suñu gisante ni muy demee et tout, ma ne ko man je vis avec ma famille, mais bu ñu gisante dañuy ut appartement. Mu ne ma ok, amul problème, ñaata la? Man ma daal di koy lijjanti et tout, mu ñëw Sénégal bu ñu gisante.
Waaw.
May bis xale bu góor bi ba mu gisantee dafa ñëw, genre dafa wàcc aéroport rek daal di may woo. Man gëwuma ko woon te gëwuma ko woon. Dama toogoon ne genre nit mënul ñëw 2 jours ñibbi ñëwaat. Xam nga xale góor yi parfois dafa am ñoo xamante ne dañuy am vie, jigéen jaral na leen lu nekk. Yaa may dégg bés?
Bu baax ma chérie, yow rek lay sa kaa dafa daas waaw.
Léegi xale bu góor bi mu ñëwee Léegi man bu ma woowee appel vidéo ne ma man ñëw naa, maa ngi aéroport, ma tiit nag. Mu ne ma non non, wax ma lan nga bëgg comme cadeau. Ma ne ah, indi ma parfum. Mu naa ne ma ok. Après mu daal di may, ma daal di koy envoyé sama localisation fi ma nekkoon. Après mu jox ma taximan bi, ma wax ak moom ba mu ñëw. May bési ba mu ñëwee la gaa ñëw daal di teg ay valise am et tout, xam nga. Après mu indil ma sama cadeau, mais après bi ñu toog di waxtaan, mi ngi nekk ci salle bi, man maa ngi woon ci salon bi, si chambre bi. Mi ngi nekkoon ci salle bi, ma fekk ko mu nekk si machine am. Ma ne ko waa yow doo ñëw ñu waxtaan? Mu ne ma ok, dama am kii réunion à distance si machine am en fait. Comme ni ñuy def rek bu ñu voyagé dañuy am. Mu ne ma dama am réunion mais damay terminer dans quelques instants. Mu tëdd. Mais bi ma tëddee ma ne xaaral ma teg sama affaire bi yàgg nag, mu yàgg yàgg. Bési ni ma tëddee ci néeg bi dafa mel ni man moom bu rombee day mel ni man xat laay gis.
Ah, pardon?
Bu rombee, wallahi azim, bu rombee moom day mel ni man xaj laay gis, xaj.
Xaj bu lan yow?
Je te jure besti, xoola, bu rombee day mel ni xaj, kanamu xaj. May attends, man fi ma nekk, xam nga man genre que fi ñu nekkoon appartement bi dafa am couloir bi, chambre bi ak couloir bi ñoo jàkkaarloo. Mais man chambre bi taaluma woon lampe bi, dama bàyyi woon mu leer, nekk sama téléphone di connecté wu. Mais xam nga bu dee loolu chambre bi day lëndëm, couloir bi day leer. Mais bu rombee rek damay mel ni ko gis xaj daal. Man affaire bi jaaxal na ma, ma ne waa attends, ma tiit. Après man nag donc mel ni ay gént la ma dik, ay gént la ma dikkee daal, nit ku mu bizarre. Boobu instant boobu guddi na, man ragaloon naa, tiit naa. J'ai appelé une copine bu dëkk aux alentours, ma ne ko expliqué ko, mu ne ma yow li ngay wax ni c'est sérieux? Ma ne ko, mu ne ma non non, parce que man appartement bi ñu nekkoon, immeuble bi dafa amoon vigile te du nit ku nekk moo fay dugg, te boobu guddi na. May bés yi sama bët yi nelawul, nelawul, nelawul ba fajar, wallahi azim, 4 heures du matin. Yaa may dégg?
Maa lay dégg de, instant sama yaram baa ngi daw sax.
Je te dis ah, fenuma nag, je dis la vérité.
Non, ku la dégg xam ne fenoo xarit, yow kay fenoo.
Mais man ak moom sequñu dara nag, parce que man bi ma laajee ne ma qu'est-ce que tu fais dans la vie, dama ne ko man formation esthétique laay def, mais par 3 mois lay fay. Boo ma dama ko bëggoon teg di xam nga rek jigéen ñi dañuy dajee góor ñi si bëgg ko genre nag. Mu ne ma t'inquiète pas, su ma gisante ak yow, suñu gisantee dinaa la jox, te sequñu dara. Le gars bi mu ñibbi, instant boobu tiit naa nag, ma am man dama am ay rab, dama am lu ma sentir, nekkuma may lox bis si ma ñaqutooy xep. Mu ne ma lan la? Ma ne ko non non, du dara. Mu ne ma non, t'inquiète pas, xam nga mën nga dalal sa xel. Mais man fi ma nekkoon xam naa ne am na sécurité ndax à part immeuble bi vigile yaa ngi fa. Maay bi si xale bu góor bi dafa yàkkamti, wallaahi azim, o genre chauffeur bi ko indi woon aéroport la oo waat kooku da ko jël si te heure ñibbeem jotu bi muy dem. Preuve laa yor, 500 000 la ma jox, ne ma am lii, man maa ko jox sa fayu école bi trois, parce que man dama ko waxoon ne que formation bi may def, je paye 350 000 chaque fin du mois par 3 mois. Mu jox ma 350 000 yi, ne ma 350 000 sa fay, 150 000 sa argent de poche, jox ma quatre parfums authentiques. May bis si barki salaatul faatiha, may bis su ma la wanee sama biir bi, sama biir bi dafa gonfale neew yi depuis jour boobu.
Ba nga jëlee xaalis bi.
May bis si xaar, bul coupé, xaar ma, xaar ma wan la ko, tubaab preuve la bëgg, xaaral.
Wi sama ndey, ay man dinaa dof ci live bi.
Sama bopp bi muy metti sax. YouTube, c'est bon ou pas?
Xoolal rek photo bi, yónnee naa la ko, dama ko.
YouTube, c'est bon ou pas?
Xoolal rek photo bi, yónnee naa la ko, dama ko def vu.
Yow mbaa yóbbu guy sama ndey.
Gis nga sama biir bi léegi man.
Te ëmboo, ma chérie, ëmboo.
Bisti dara daluma, bërkaati démb laa pare sama règle, wallahi azim. Le 3 bi laa indisposé, le 3 bi laa, le 3 laa commencé jeex jeexal avant le 3 bi, billaahi. Su ma la lii woon, dinaa la yónnee sama photo, di nga gis avant après. Xool mu ma dama gis samay règle, wallahi azim, tu le sais kon instant bi mooy loolu.
Te ça ne fait que 3 jours.
Hee non, lii yàgg, li ma la wax nii mat na, lii mu mat na ay 3 semaines, mais comme ça genre que affaire bi damay xëy sama biir bi di gën a gonflé.
Wa léegi say mbokk moom yóbbuwuñu la ci maama?
Man instant bi bés si xoola, dama dem si benn paa buñ ma booleel, paa bi xool ma, mu ne ma yow kii day def fétiche. Paa bi ne ma kii, mu ne ma xaalis boobu nag moo la indi lii. Mu ne ma kii du yow rek la koy def. Mu ne ma fais très attention. Mu ne ma yow genre que tant que amoo jëkkër nekkoo en sécurité, ndax yow góor boo génnal genre da lay def. Mu ne ma sa wërsëg la. Mu ne ma da nga am wërsëg, macha Allah. Mu ne ma te lii du lii rek. Mu ne ma xale bu góor bi dina la contacter waat. Si suba dama xëy message ko, ma ne ko man sama biir bi dama gonflé. Pour moom le gars toujours argent. Démb si guddi ay 1 heure du matin. Yaa may dégg?
Waaw.
Ma ne ko dama feebar, dama faju, démb la ma dugalaat 1 million
Son bi ñëwul, son bi ñëwul.
Day def genre danañ lay wax dem ay nga si jot. Xaalis bi sànq la, sànq sànq rek ko envoyé. Mais le gars bisi su ma yónnee xaalis, ah, du am genre du am trace. Bisi sama bopp bi day metti, sama biir bi dafa gonflé, sama tànk yi day neewi, damay dox ba si yàgg nii daanu.
Mais est-ce que dem nga hôpital, ma chérie?
Bés lii du feebaru hôpital, bisi gi nga sama biir bi.
Mais est-ce que dem nga hôpital rek? Dem nga hôpital, ma chérie?
De hôpital, bisi lii du hôpital. Xoola te bu tëddee na la man pour bu may saw sax damay sonn, c'est tout un problème bis bi. Sama léppay metti, sama léppay metti, pour bu ma jugee sax problème la.
Ma chérie, man bëggoon naa nga dem hôpital.
Bési, est-ce que xam nga nan laay def fu may génn? Damay takk génn, génn laay takk génn.
Non mais demal hôpital ñu xool tamit ba xam, il faut que dem hôpital tamit, ma chérie.
Bisi lii du hôpital, bisi lii affaire de fétiche la, wallahi azim. Gis nga si sëriñ bi ma dem, kooku war nga ko xam sax, ku mën ku Yàlla may, macha Allah, du wax lu dul dañ. Bi ma demee lii la ma wax, wallahi azim. Mu ne ma yow da nga am chance dëgg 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 ba séqoo moom dara sax. Man après fekk bu ma ko expliqué, mu ne ma comme yow da ngay ñëw fii bu faj, wax ma, ma expliqué ko. Mu ne ma xam nga ne li nga ma expliqué na waa ji yéen ngeen gisante, lii naturel la. Mu ne ma am na ñoo xamante ne genre pour ay bain spirituel jaral na leen ñu jugee dëkk ak dëkk. Mu ne ma kii loolu mooy métier ay bis.
Léegi yow waa ji nga ne wax nga ko ba nga ko waxee, lan la wax? Dalaa yónnee xaalis rek, merci.
Daf ma yónnee xaalis rek ne ma fajul, non du dara, moom pour moom lépp xaalis la. Bis waa ji bu ma yónnee xaalis du am benn trace, mënul am trace, fenn du am trace.
La ilaha illallah.
Bisi lii dinaa la lii sama waa kër sax bëgguma ñu xam, gisoo ñu ngi kii, man instant bii dama waar, wallahi azim.
Léegi yow mu yónnee la xaalis bi, bul jëlati xaalisam kay, ma chérie. Mais xaalis bi loo koy jëlaatee? Yow jël nga benn yoon xaalis bi mu def la nii. Yow déjà, ma chérie, man ba ma xamee ne yow mii dangay tourner di tourner, may gis boppu xaj, sa kanam gi may gis kanamu xaj. Wax dëgg Yàlla, lan laay toogati foofu? Mais dinaa jël sama sac, soit ma ne la dama am décès wala je sais pas, mais kër gi dama du ma. Yow da ngaa am sax ba bay toog bay fanaan ak moom, bay fanaan ak moom ba nga veillé guddi gi yépp. Mais lii mooy lan? Man keroog ba ma gisee sa kanam gi laa la xaw koo njortu, laa la yooyu duma ko toogaale, xalaataalewu ma ko. Tapet laa ni nga may gis nii, xalaataalewu ma ko. Ay affaire de jinne, ay affaire de rab ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla dugguma ci, dugguma ci sérieusement. Kanamu xaj, yow nga gis kanamu xaj ba pare nga fanaan ak waa ji ci benn lal. Mais lii mooy lan? Ci benn lal ba nga yeewu suba teel, waa ji jox la xaalis, nga jël fa sañ a jël, bëgg nga xaalis, soxla woon nga xaalis bi nag, ba nga sañ a jël xaalis waa ji ne ko dindeex lekk, mu jaar sa proxima ñooxi bi ba mu andil la problème yi. Mais wala fanaan gi nga fa fanaan, bëggoo woon ñibbi noonu mu bañ laa jox xaalis, Moo taxoon nga toog. Waa léegi lekk nga sa musiba nag, parce que xaalis boobu la ba taxoon nga gis li la tiital, tax laa veillé guddi gi yëpp, xaalis boobu moo la andil musiba bii yëpp. Man, je vous comprends pas, les femmes. Xaalis jaral na la ba yow nga tayle sa life daal ci gàttal. Xaalis ma gis xam ne xale bu góor bii copain la, du sax jëkkër. Bu doon jëkkër, barke alxuraan, sa sëy ba fa lay yem. Copain bii nañ koy waxatee, xaj la, yaramu nit la yor, mais xaj la daal ci day soppaleku. Xarit day laqeem du laqe. Barke salaatul fatiha, kër googu 5 minutes bu ma ko fa defaatee sax ñu suuli ma. Ah illa man ni nga ma ko waxee nii rek, sama yaram baa ngi simmeeku te nekkuma woon ca biir kër ga ak yéen. Yow nga tal faa fanaan, yow nga fanaan ak waa jooju ci benn lal. Ba pare sama xarit nee nga dara xewul seen diggante de, waaye foofu moom zirig nga kaa bi de. Barki rasulilaay, foofu zirig na kaa bi. Ngeen tëdd benn lal, mu jóge dëkk ak dëkk te dara xewul, mu yeewu jox la xaalis bu takku, après mu ñibbee noonu. Xarit, foofu danga koo zirig. Non, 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 foofu danga koo zirig. Wóor na kii may foofu waxoo wax ji. Allo?
Allo, my bestie.
Kii man yaakaaruma ne peut-être tëddee googu mu la tëddee moo la andil problème yi yëpp, waaye du xaalis bi.
Ma ne ko, mu ne ma man ak monsieur nag dañu nekk nii pour la forme rek, mais depuis ñuy de noces ba tey loxo sax duñu ko teg. Ma ne ko ak ni mel ak yow ci kër gi, nga xam ne des fois bu waree ayee ci yow sax man damay fiir, des fois sama xol day tàng. Mu ne ma Yàlla xam na ni depuis sama nuit de noces ak ba léegi teguma loxo, daf ma gedd. Nee na ma nag duma la fase, waaye boo ma ñaanee baat ma bàyyi la nga dem. Te man bëgguma koo ñaan baat ndax famille bi ma jógee tamit demeewut noonu, te comme xas naa ba dugg ci famille bu aisé et que aussi li ma soxla le maximum paa bi mi ngi koy def, parce que sama soxla yëpp mi ngi koy faj. Su ma amoon problème mu 1 million tey tey tey, mu faj ko te du ci teg baat. Sexe bi ma soxla tamit paa bi mi ma koy jox.
Ma chérie, bàyyi tubaab bi, bàyyi tubaab bi, bàyyi tubaab bi, di nga tëbal suñu live.
Ça va, dama ñëw indil la suite.
Suite lan noonu? Ça va, alhamdulilah.
Man maa la woon fan yële ci ginnaaw doon la wax man maa bettoon sama wujj bi ak sama goro bi.
Waaw.
Ci kaw tama fekk mu yegg sama kaw goro di riija. Yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Ah, léegi suite bi laa lay indil.
Waaw, léegi luy suite bi?
Léegi dama topp conseil yi ngeen ma waxoon, parce que franchement comme xale bi dafa yaru, daf ma déggal, dama ko woo sama néeg toog waxtaan ak moom. Yedd ko en tant que mag ak rak. Moom tamit nëbbuma boppam. Moo xamal ma ni ma c'est pas la première fois. Parce que nee na depuis bi mu nekkee xale la ko tàmmoon, ndax bi mu nekkee seen kër dañu amoon benn kuñ fa fatoon daal, ku fay jàngee, kuñ joxoon papa. Léegi kooku da doon seq ak moom ba mu tàmm ko, mu dem ba accro ci sexe.
Waaw.
Mais le fait bi muy dugg ci sëy bi, nee na dafa ragaloon, parce que foogoon na ni boo waxee sama jëkkër li xew exactement day annuler mariage bi et tout. Mu ragaloon daal di fen sama borom kër ne ko moom dafa vierge. Léegi après ci la am ku mu contacté ci TikTok bi, mu jaay ko virginité. Léegi après jour premier nuit bi mu tëddee ba pare, sama borom kër doful, il est médecin, doful, dina jàpp ko, loo def xam na ko.
Waaw.
Bi sama borom kër tëddeeg moom ba pare ne ko dak ma fen, tu n'es pas vierge, lan nga def? Napp ko nee na ci néeg bi, harcelé ko, mu tiit, puisque xale la, nee na xamul lu muy def, mu raconté ko vérité bi yépp. Nee na depuis boobu ba tey sama jëkkër daf ko gedd. Bi mu sëy sëy ci kër gi ba léegi te mi ngi fi bëgg a am 9 mois ba tey, nee na sama jëkkër tegu ko loxo. Dañuy bokk néeg nii pour la forme nii, dañu seq jàmm nii rek, mais ñoom ñaar comme ay étranger ci néeg.
Ci nuit de noces bi mu xamee ne kii du doonatul jànk ba léegi.
Sérieux. Léegi nag nee na depuis boobu ba tey day bien bien nii rek ci kër gi nii, mais ci néeg bi nee na depuis boobu ba tey sequñu dara, ça fait 9 mois maintenant. Léegi nag moom tamit affaire boobu traumatisé ko, parce que comme xasoon na ba accro ci sexe, daf ko tàmmoon.
Ci laalante xale tubaab yi.
Ndax nee na Ci laalante bi daf ko tàmmoon. Parce que nee na mënutoon toog sax presque une semaine te laalantewul ak kii, parce que kii daf ko tàmmaloon, dañu ci teel a accro ñoom ñaar. Léegi du coup après ci la gis sama goro bi commencé def ay ci moom ay commentaires yu déplacé daal. Des fois bu ko rombee mu ne ko: "Yow doo ñamu gone, ñamu mag nga." Am jour mu ne ko: "Man de sama doom daf maa jiitu ci yow rek, waaye bu ma la njëkkoon a gis kon waxatuñ ko heure bi."
Moom tamit mu dem ba xam ni paa bi intéressé wu na ci moom et que am na xaalis, paa bi aussi am na xaalis, te moom li mu bëgg mënu ko am ci jëkkëram. Nee na boobu la commencé mook paa bi ñu nekk. Ma ne ko ça fait combien de temps maintenant? Mu ne ma yàgg na, parce que période boobu xanaa maa ngi doog a am ay un mois, 2 mois ci kër gi. Ma ne ko bi nga sëy see ba tey ba ci nii nga am 9 mois, presque un mois, 2 mois ba tey yaa ngi moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne ma waaw, parce que demoon naa ba affaire yi tayatuma ko woon.
Ndeysaan.
Mënutoon am contrôle ci boppam.
Ndeysaan.
Ma ne ko, mu ne ma man ak monsieur nag dañu nekk nii pour la forme rek, mais depuis ñuy de noces ba tey loxo sax duñu ko teg. Ma ne ko ak ni mel ak yow ci kër gi nga xam ne des fois bu waree aye ci yow sax man damay fiir, des fois sama xol day tàng. Mu ne ma Yàlla xam na ni depuis sama nuit de noces ak ba léegi teguma loxo, daf ma gedd. Nee na ma nag duma la fase, waaye boo ma ñaanee baat ma bàyyi la nga dem. Te man bëgguma koo ñaan baat ndax famille bi ma jógee tamit demeewut noonu, te comme xas naa ba dugg ci famille bu aisé et que aussi li ma soxla le maximum paa bi mi ngi koy def, parce que sama soxla yëpp mi ngi koy faj. Su ma amoon problème mu 1 million tey tey tey, mu faj ko te du ci teg baat. Sexe bi ma soxla tamit paa bi mi ma koy jox.
Ma chérie, bàyyi tubaab bi, bàyyi tubaab bi, bàyyi tubaab bi, di nga tëbal suñu live. Tapote leen balaa live bi di Laal leen cœur bu orange bi.
bi mu soxla tamit.
Li mooy ñaari yoon mu koy répété.
Laalante bi mu soxla tamit paa bi mi ngi ko koy jox. Nee na moo tax mu dem ba accro ci ba continuer wu ci. Fi mu ne nag wax naa ak moom ci lépp, nee na ma nag man pare naa pour bàyyi, yàgg na. Mais dafa doon loo xam ne dafa gën a fort instinct am. Heure bu décidé ni day bàyyi, day arrêté, day mel ne affaire bi daal keroog la koy gën a mën a sonal, keroog lay gën a mën a bëgg a nekk ak paa bi. Dem na ba nee na amour bi mu amoon ci sama ci propre jëkkëram sax amatu ko. Fi mu ne nii dafa bëgg paa bi ba gëmewu ko.
Bëgg na, bëgg paa bi tamit, c'est bu ko nee bëgg na ko, loolu moom la, on s'en fiche. Mais wax ji mooy moom lenn moom, c'est sûr et certain, mooy li ko paa bi di jox moom apprécier na. Albatus, nuyu naa la. Paa bi lim koy jox yi xarit kii na de, baax na de. Sa papa jëkkër jooju li ma la waxoon keroog moom laay waxaat rek, dafa mën ba egg ci loolu.
Non, macha Allah, moom paa bi moom ni ma ko gisee keroog moo xam naa ne am na condition, franchement.
Am na condition te dafa mën, dafa mën, paa bee mën.
Léegi nag man ce qui m'inquiète mooy ndaw si menacé woon naa ko, parce que xam naa ne noonu rek laa mënoon def pour mu bàyyi. Dama ko menacé ni ko dama defoon caméra cachée ci kër gi et tout ça. Léegi nag vidéo yeeg yëpp man maa ko yor, dinaa ko supprimer ci njekk ak teraanga, kenn du ko gis. À condition nga promettre ma ni dootul am, di nga xeex ak seytaane bi nekk ci yow ba dootoo joteeg moom. Jar na sax boo soxlawee góor nga xool feneen foo ko wuti, mais paa bi danga koy bàyyi. Wa ilaa mun naa ma ne ko du ma supprimer vidéo bi, dinaa ko supprimer, mais du ma ko supprimer définitivement. Dinaa ko dugal ci compte boo xam ne nii bis boo ma woree wala ma soupçonné ni yow mi amaan nga relation ak paa bi, dinaa ko tegal sama jëkkër. Te déjà moom gedd na la partout. Mun naa ma ne ko vidéo bi bu ko gisee moom mooy sa àddina day yàqu. Menacé ko ba fan yi gis naa xale bu jigéen bi mi ngi commencé changer. Mais li tax ma tiit woo la pour am solution mooy dofuma, dama di jigéen te yàgg naa jur, te kii ni ma ko gisee fan yi dafa dalut sama xel. Xaw ma nag moom la wala moomut, waaye ni ma ko gisee nii ak ni ma ko njortee nii, xam naa ne dafa toll diggante.
Yow kii sa jëkkër la nii? Ki nga ne yor sa profil bi mooy seen jëkkër? Non, kii du sa jëkkër de.
Non, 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 kooku sama papa la.
Macha Allah.
Man ak sama papa la ñoo nekk.
Xarit, dégguma de, nga ne dafa mel ni ku jigéen ki dafa wan la.
Ni ma ko gisee nii, xam naa ni mi ngi ci bu sori soreegul nag, mais xam naa ni wan na lool. Te comme sama jëkkër da koo gedd, laalu ko fenn, kenn ëmbalu ko, kon ko dul paa bi. Léegi nag man loolu mooy sama souci, comment agir, nu may def?
Looy agir?
Ndax dama war a wax dëgg bi wala ndax dama war a noppi?
Ban dëgg nga war a wax?
Faire semblant neutre ci.
Ban dëgg nga war a wax, xarit? Yow yaa ëmb?
Non, ëmb ma moom.
Xale bu jigéen bi sa rakk la wala yéen ñaar mooy loolu, sa meilleur ami la, je sais pas.
Non, non, du sama daara, sama wujj la, mais comme comportement bi mu mel ak man, franchement wéeru sama kaw, defuma sax wujju, def ma mag, def ma yaay et tout ça.
Bu la deful woon wujju sax, xarit, même bu doon deful wujju sax, sa yoon nekku si. Yàlla miñ tiim xam na. Même bu doon def la def wujju di diiranteeg yow mbagg sax, sa yoon nekku ci. Liñ naan toogal toogu seetaan, toogu spectatrice, yow toogal mel ni ku ñëw pour seetaan, mel ni gan ci kër gi ci côté boobu.
Loolu laa bëggoon nag, moo tax ma ni naa la woo expliquer.
Waaw,
parce que man dama amoon intention woo xale bu jigéen bi, wax ak moom ne ko waxal dëgg gi sa jëkkër benn yoon moo gën balaa muy trop tard. Mais je pense que li nga wax moo gën, naa ci neutre toog seetaan.
Bu ko fa sax nekk naan njort naa ne dangaa ëmb ak ëmboo, sa yoon bu mu ci nekk, xarit, yow toogal di seetaan, parce que ñun bëgg nañ xam suite bi après nu muy demee, parce que lii xaaju suite la. Damay bëgg kaa di ni ngay topp kaa ba mu sës, après nga andil ñu bii pa bàyyil ba doom ji juddu, ñu xool fu wànnent di mujjee ak ay gëtam.
Dama doon wujje. Waaw, dama doon wujje. Sama wujju sàccoon sama silip.
Waaw.
Waaw, sàcc sama silip. Heure bu sama jëkkër ayee si man, parce que par 4 jours la ñuy ay, heure bu sama jëkkër ayee si man,
Waaw.
damay gis ay règles.
Waaw.
Ma remarqué ni sama silip dem na. Mais waxuma sama jëkkër dara. Sama jëkkër ñëw ne est-ce que yoruma ay rab, affaire yooyu noonu. Naa dem sangutu ji parce que lii ay rab la, parce que bu ayee fee lépp jàmm, affaire yooyu noonu. Mais man xam naa ni que moom moo sàcc sama silip. Parce que dama doon méfier wu ni, dama doon méfier wu bañ naa ko sama silip yi du ma ko weer sax si ay ëtt ak yooyu, sama salle de bain laa koy weer. Mais des fois ngay nekk say activité, doo tëj sa nekk, mais buñ jëlee sa silip di nga remarqué ni sa silip dem na. Man ma préféré noppi pour tendre ko piège. Ma dem benn jour ba si néegam attaqué ko. En même temps dama yoroon sama téléphone pour enregistrer ko, pour am preuve daal bala ma koy accuser. Ma jékki-jékki fëgg, mu ni ma entré. Xam ne ñun ñaar moom jubboowuñu. Ma ne ko yow diw, te ki may wax nii moo ngi si live bi di seetaan, parce que chaque jour heure boo taalee sa live damay dégg mu lay seetaan. Buy togg moo ngi seetaan di, yaa ngi may dégg, yaa ngi si live bi, yaa ngi may dégg, yow laay waxal. Li ma xam nga ko bu baax, malgré nekkatoo ci sëy bi, mais li ma xam nga ko bu baax. Ma dugg ni ko diw, li nga def noo ko ma ne? Mun ma lan laa def? Man ko sama silib bi nga sàcc. Mu ni ma maa tay, man maa ko sàcc. Te sax da nga am sens, mais sa bakkan sax xajoon na ci.
C'est la bref. May bi si man ma amee jëkkër léegi 3 mois la.
Ok.
Voilà, léegi sama 3 mois yi déjà sama jëkkër. Ndekete man bi ma amee un mois la commencé di yónnee ay jigéen message, commencé doxaan.
Waay Ndaw Samba, waaw.
Un mois. Pendant ces un mois man xaw ma si woon dara. Man pour man xam nga daamu ma vérifier téléphone wala def dara.
Waaw.
Mais si 3 mois yi, surtout semaine bi passée sax laa koy wax, laa commencé xool téléphone am. Si laa gis ay jigéen yu muy yónnee message, moom moo leen di yónnee message, di leen provoquer, di leen demander naa leen tu es belle, genre xaw ma sax man en fait. Te man j'étais malade depuis, dama feebaroon depuis presque 2 semaines. Ma ne ko gis nga fi ma nekk déjà yow.
Gis naa ko, waaw.
Merci. Xam nga like boo génnee soo liggéeyu rek doo mën a yor xaalis. Ndax fi temps la ñuy fayee.
C'est ça.
Man comme que 2 semaines yi liggéeyu ma te dama nekk dig, dama toll diggante, dama toll, dama dem hôpital, ñoom da nga toll diggante, yaa ngi nekk sa 3 mois. Non, 2 mois, 2 mois plutôt, dama juum. Parce que ma ne leen ok, après ma kontaan, ma daal di ko koy wax. Léegi bi ma nekkee sa kër gi tëdd feebar, ay bés yi ma commencé am vraiment sama biir lépp di metti. Affaire bi commencé metti. Léegi mu ne ma dangay toog si kër gi comme ça moo gën a yomb. Ma ne ko ok, amul problème. Mais mbay bi si li ma toog si kër gi yëpp, samay rent li ma war a fay man maa koy fayal sama bopp, man maay génne sama propre xaalis li ma jotoon a denc ma fay ko, loolu awma si problème. Ndekete moom su ma ko waxee jox ma dama soxla dem fii wala jox ma dama def li, mu ne ma yoruma. Ma ne ko yoroo? Mu ne ma non non. Mu ne ma non, xam nga temps yi liggéey bi dafa xaw a dëgër si man moo tax. Ma ne ko ok, amul problème. Vu que man damay naan comme que liggéeyu ma te lu bëri moom mu ngi koy def, naa ko comprendre.
Ok.
La waaw, voilà. Léegi man le temps que ma yor téléphone am, xaw ma sax, parce que man dama jékki-jékki rek
Mu ne ma defaral ma ma lekk. Mu ne ko yow lu tax amoo sama yërmande? Après si laa jug ne ko ok, amul problème. Ma jugu dafa ko lekk. Ndekete li ma defar loolu lekk daf ma bëggoon a dàq pour wax ak gelam. Est-ce que tu t'en rends compte? Yaa ngi xool li may wax.
Si, si.
Ma génn di defar parce que xaw ma woon lu may defar. Ma ñëw ne ko lan nga bëgg nga lekk? Mu ne ma s'il te plaît, xoolal rek loo defar. En tout cas daal da nekk loo xam ni lu am xorom la. Genre nga xam loo xam soble wala dara xam day jël temps. Ma ne ko ok. Léegi si laa ne d'accord, kon comme que dafa bëgg lii, naa ko defaral, nu mu tudd, fiiriir, comme que jën toggoon naa jën, naa ñëw saaf jën yi rek. Defaral ko fiiriir moo gën a gaaw. Maa besi ndekete li ma génnee teg jën yi dugg sama buntu nekk déjà dama koo tëj. Karo yi booy dox dañ koy dégg, mais jour boobu li ma taaloon télé bi di xam naa sûrement moo tax déggul tànk yi ñëw.
Waaw.
Ma ñëw fekk ko mu def appel vidéo. Ma ne attends, ma ne ko waaye koy wax rek mu daal di tëb.
Eh way ndo samba. Appel vidéo nag.
Ma koy billaahi. Mu ne ko yow koy waxal mu tëb. Lan ngay def fii? Léegi xale bu jigéen ne ko yow lan la, lan moo xew? Ma ne ah. Ma ne ko Habib, maa ngi wax sa tur, sorry. Ma ne ko yow da ngay wax, da nga am koy waxal. Mu ne ma non, waxuma ak kenn. Ma ne ko ok, a waxoo kenn de ah? Mu ne ma déedéet. Ma daal di jël téléphone bi, mu daal di mex këf téléphone bi. Li ma bëggoon toog sax ma ko ma mujjee fay gaz bi. Jël li jël jën yi nga xam ne décongelé woon naa, ma dugalaat ko ci fridge bi. Li des ma géré, xool ne ma ko tegee noonu, dem sama yoon. Dugg si néeg bi toog. Xoolal mu mel ni yow bu ñu yee. Ne jëb jëb daaral ma, xaw ma sax ma.
Mel ni Awa Jadda noonu waa.
Amul lu mu wax, daal di tëj gémmiñam, waxul. Waxul, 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 waxul. Mu commencé. Voilà, mu ne ma am sama reer. Dama nga defal ko sa bopp. Après mu commencé di ut excuse, mayu ma ko fu mu waxee. S'il te plaît, dama gëmmente, dama instant dama feebar, taluma sa yi. Ma daal di dem tëddi. Matinal bi ñu yeewu, mu ñëw ne ma. Après man, xam nga man mënuma cacher sama, mënuma nëbb sama comme lu ma met sama xol
day feeñ sama kanam. Say émotion, waaw.
Voilà, léegi ma daal di ko koy wax. Ma ne ko yow li nga nekkee lan nga ko mënee? Ma ne ko yow depuis boobu ba tey maa ngi lay seetlu. Yaa ngi def, maa ngi gis. Mu ne ma lan laa def? Ma ne ko xaw ma ko doon waxal. Mais yow sa téléphone dama koy yàgg di vérifier. Justement pas damay jël sa téléphone te je te surveille nag. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah si lan? Ma ne ko parce que gis naa xale yu jigéen yu bëri te yow man ma jaaxal. Fépp ngay dugg, yow Insta, yow WhatsApp, Snap, fépp ngay dugg rek pour incarner xale yu jigéen ñi. Mu ne ma j'ai pas d'explication. Ma ne ko ah, tu t'as pas d'explication? Mu ne ma non. Ma ne ko ok, baax na. Maa bis pour wax ci leen man maa merde man, mais moom tamit day tongoo, dégg nga, moom tamit day tongoo. Ma defal ko ma xëy daa def ndékki teg noonu table bi.
Koura, nuyu naa
la. Comme moom dafay xëy. Comme moom day def dem xëy, ma defal ndékki naam.
Ok, waaw. Vas-y, vas-y.
Comme day defal ndékki teg si, ma teg si table dem tëddi. Mu daal di bàyyi ndékki dem. Ma gis loolu waxuma, ma arrêté defar lekk bi, man ma arrêté defar lekk ndax gedd naa ba pare. Moom muy tongoo.
Bista, merci ma chérie.
Instant bi di tongoo ak man. Lu ma wax mu si kaani. Man daal xaw ma sax. Te mu gis ni que carrément man maa ngi toll diggante, mais tout le temps dafa mu tàngal sama xol balaa moo def dara. Man xamatuma sax maay bés. Ragal naa wax dara sama yaay, ragal naa wax dara sama mag bu jigéen, mais su ma waxee ñu ne ma teel na. 3 mois de mariage, te fekk na un mois sax mi ngi commencé woon doxaan. Xaw ma lan laay def, te mi ngi instant dafay tongoo ak man. Moo tax ma ne naa la woo.
Nga ne 3 mois de mariage nga def nii.
3 mois de mariage.
Xam nga kii lii mu nekkee nii du ko bàyyi, ma chérie.
Loolu da laa gis.
Non, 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 du ko bàyyi parce que tàmm laago la. En plus amul sa respect. Nee naa la góor terew ma la nga doxaan de, mais nëbbu ma ko yëfu doomaraam yi pour lan la? Nëbbu ma ko. Yow nan nga mën a toogee sama biir kër, ci sama kaw lal di wala sama biir salle, je sais pas où, man nga teg sa xott yi ci sama kaw lal wala ci sama kaw fauteuil, ngay appel vidéo. Merci Lisa. Mais ngay appel vidéo, mais ni lii ñàkk manque de respect mënu ko weesu. Doxaanal waaye def ko ca xaj. Booy doxaan, doxaanal ca xaj. Waaye man ma nekk ci kër gi, yow le temps que may dem defari café, ban appel vidéo moo fi xaj? Le temps que may dem di la joxe ji añ wala di la tànkali ndox, ban temps wu appel vidéo nga am? Lii yëfu maa tey la, lii yëfu maa tey dëgg la. Góor gu lay def lii, Toog sa biir kër di doxaan, góor gu koy def, même boo amee droit takk ba ñeent, même boo ko mënee, je m'en fiche. Parce que lii, non, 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 manque de respect moom mënuma koo accepter ci biir couple bi. C'est n'importe quoi, ma chérie. Yow tamit xanaa amoo ay ki la war a woo yow? Dee leen Ki la war a woo yow.
Aw ay lan?
Yow amoo appel vidéo boo war a def. Waxuma la sa copain de, mais nga simuler. Dee leen simuler.
Maa ngi waxtaan maak moom, loolu la ma njëkk a tere, loolu la njëkk a wax samay parents. Déggoo ma la, un mois de mariage, mais samay waajur ne leen waaw, bugguma muy, damay gis muy wax ak ay nit téléphone te bugguma loolu. Sama yaay ak sama papa forcé ma ne ma stop, na ngay arrêté. Ma daal di ne ok, comme que loolu la, garaawul, naa wàññi. Mais teewul bàyyi naa à 100%, mais dama xam ne que juste respect la rek, naa wàññi. Mais moom li may tere moom moo koy def au final bi.
Ah waaw, ma ne ko góor.
Léegi man conseil rek laa soxla, parce que instant bi xam nañ koy xee sax, noo ci yamu ca, ku ma ca bu ma jël, damay jël sax.
Nam ca yabu ca, nee na noq ca yabu ca.
Ay bés xoolal, conseil laa soxla, soxla wu ma seetaan.
Traumatisé nga sama élève bi, naa la noq de yow ku góor kii nii. Xoolal kii ni nga ko traumatisé ba xamatul sax lu muy wax. Ah ma chérie, sa appel yooyu di ko doon merloo noonu, delluwaat ci.
Na sa xol seet.
Wuy ma te bu ko yërëm de. Foo gisee téléphone am ca biir loxoom rek, xarit, yow it am nga te fii ñëpp am téléphone. Barki salaatu fatiha. Xale yu ndaw yi sax am nañ téléphone. Xarit, du ma xulloo, nee naa leen xulloo ak xeex ci couple bu wóor. Xulloo ci boppam énergie la. Xulloo bëri histoire la. Gis nga nit ki tooñ na la sax, nga xoolal, nga def ko lu sew ci suuf, toog jàpp sa ñàmbur. Barki ab noonu la ñuy xeexee. Xeex bu métti mu ngi noonu, fu ko nit ki xaaru nga dóor ko dóor bu saf, fekk xaaru ko. Noonu la ñuy xeexee, barki alxuraan karim. Waaye wax loolu wax ju bëri la te day génnee énergie. Temps sax amul, temps wu xulloo moo amul. Ma chérie, jëkkër la, jabar la, maa ngi yow ci benn kër. Xarit, foofu dafa waaw, guerre froide. Merci beaucoup Fatou. Guerre froide lañ koy def. Xarit, foo jëlee sa téléphone, jël naa sama bos. Yenn saa yi nga toog sax jàpp neex ba foog ne tey jii dina ma jël sama téléphone. Waaye sa téléphone bii nag, ma ne la ah xarit, dangaa am téléphone, ma am téléphone di looy mer? Yow démb fii nga nekkoon, journée bi yëpp dangaa téye sa téléphone. Bul fàtte nag, ku ñu fay sa bor nga mer, dafa fekk la nga leble moo baaxul, xarit.
Vraiment.
Ah, jëlal sa téléphone, ma chérie. Loolu bu ci xulloo, bu ci xeex, bu ci xolal, bul wax ak xarit, bul wax ak papa, bul wax ak yaay. Yii yow yaa koy régler sa bopp, parce que papa ak yaay bu ñu ñëwee yedd ko aussi, moom day ñëw ëpp leen làmmañ. Waaw, moom tam lii la def li de. Bu mu egg foofu, xarit. Jeeg nga ba nga demee ba dugg ci sëy, nga doon sa magu bopp. Yii da nga koy régler ci teew mi teew. Sa borom kër, chaque jour mu génn kër gi, chaque jour mu génn kër gi. Xarit, yow tamit demal nga génn, del génn yow tamit. Noonu la ñuy parfois dañ naan bul defanteeg sa jëkkër de. Yooyu ay connerie la, ay connerie la. Ña lay wax noonu di la naan sa jëkkër bu defanteeg moom ak waroo diiranteeg moom mbagg. Am na foo xam ne duñ fa diirante mbagg, mais am na foo xam ne dañ fay egg, xarit. Gat sa gat sa lay doon. Luy loolu yow? Merci Kumbista, ma chérie. Luy loolu? Def ko ko nga xool laa lay wax nii, parce que magum jëmm bu sax ay coq ay nekk di dem di boole, kooku doo ko boole, xale ngay boole yaayam. Yaay ji corriger ko, xale bi réglé, parce que day ragal yaayam. Kii amul kilifa. Doonal kilifaam nag balaa jinne di doon kilifaam.
Non, jinne balaa mooy doon kilifa ma jël bakkanam.
Très bien.
Ma loolu, luy loolu yow?
Luy loolu? Ah tamit.
Déggoo man la, solution laa soxla woon, moo tax ma woo la.
Très bien.
Lu ma dul lu ma tayloon wax sama yaay ak sama papa, xam fi muy waxee, moo tax ma woo la yow.
Très bien.
Xanaa du ma mën, mais t'inquiète, juste lu ma bëggoon a leer laa bëggoon.
Sentir naa ne dangaa mën de dellu ca la nga ne woon, lam nuy doon bañ noonu e dañ ciy dellu ba mu neex, ñu xam fan lañ mën.
Dellu mbuy ca mboy mbay ba. Loolu la ñuy wax.
Lay la la laa. Merci beaucoup là-bas. Très bien.
Mais merci quand même. Naa la bàyyi, bisous, dégg nga.
Bisous à toi, ma chérie.
Allez, bye.
Nii laa ko bëggee. Góor ñi nee nañ maay tas sëyu góor jigéen ñi. Waa maay tas seen sëy, maa tey. Ma ne ko maay tas seen sëy, waa maa koy tas te maa tey. Léegi yéen du ngeen traité jigéen ñi, yéen neen naan jigéen ñi daal mbaam ngeen leen jàppee. Jigéen nee naa leen man jigéen bu may déglu, xarit, doo doon jaam de, dinañ la respecté si sa biir sëy. Waaye boo ñàkkee fayda rek, ñuy andi jigéen sa biir néeg, di toog di doxaan jigéen sa kaw lal te doo mën a wax. Xarit, boo doxaanee duma fa nekk di xeex de, surtout fii France. Fii boo fi xeexee, yéen ñaar ñëpp la ñuy jël si tijaan waaru nag. Du ma fi xeex, du ma fi xulloo, ñu may tëj ay kaso. Defante rek, xarit, loo def mën naa ko def. Yow tamit loo def mën naa ko pour la.